Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. La ñu doon ragal am na. Mbayang Diop ma ci Arabie Saoudite àtte nañu ko ba condamné ko à mort. Bi Le Quotidien fa la xibaar ba nekk. Soxna si di Mbayang Diop ci pàttali ab doomu Sénégal la bu ñu jàpp ci Arabie Saoudite di ko toppee tuumay rey patron bu jigéen. Juin 2016 ca la ñu ko jàppoon. Keroog talaata ji weesu ca la ñu ko suusé ba condamné ko à mort. Ma nga ca kaso Faysaliya ba ci Arabie Saoudite. Arabie Saoudite la loi ba wax moo di ko fa rey nit ba ñu àtte la dañu lay rey. Waaye moom Mbayang Diop duñu ko faatagum léegi ndax dafa yore ay gone yu ndaw ñu di ay mineur. Faaw dañuy bàyyi ba doomam yu ndaw yooyee màgg dooni maseur ñu laaj leen seen xalaat bu nuppi soog a teg daan bi ci kaw. Waaye ba fekk loolee di am goneem yi di màgg Mbayang kenn du ko rey. Lu rey mbum deece yër leen xët mu njëkk L'Observateur. Sangin gi neew di Souleymane Ndéné Ndiaye mi dem fekki Macky Sall la journal bi xëy dalal. Mi ngi leeral li tax mu nangoo dem ànd ak président Macky Sall ànd liggéey. Nee na Macky Sall ko tàllal loxoom wax ko yéeneeg yëg-yëg gu mu am moom Macky Sall ngir Souleymane Ndéné Ndiaye ñëw ànd ak moom ñu liggéeyal Sénégal. Ndeene te ne man doomi réew mi laa, njariñu réew mi moo ma ñor, moo waral ma dem fekki Macky Sall. Li mu def nag moom Souleymane Ndéné Ndiaye mu ne ku ko tuddee transhumance tooñ ko ndax transhumé wul te it jëlul partem yóbbul Macky Sall. Wax na waa L'Observateur it ne xelam xalaatul moom Souleymane Ndéné Ndiaye muy dem di bokki ci Benno Bokk Yaakaar. L'Observateur ni ñu Jules premier à l'appel. Li mu def moom Souleymane Ndéné Ndiaye Sud Quotidien xàmmewu ko ak maa waxoon waxeet. Ndéné retourne sa veste lii la journal bi bind. Nee na woote bu lale ci patrie ak ci xaritoo moo ëpp doole lépp. Yéenekaay bi di Sud Quotidien nañu te moo ne day moom Souleymane Ndéné Ndiaye moo fi doon wax naan xelam xalaatul muy jóge Parti démocratique Sénégal di taxawal parti boppam ngir man caa jaaree dem APR. Moo fi doon waxit naan transhumants yi ay jaam lañu, dañu leen a war a fital ñu dee. Direct fo ne ko 2015 ca la waxoon wax joojee, ñaari at rek la ñu ci teg moom Souleymane Ndéné Ndiaye mu buubi kaakem dem fekki Macky Sall. Transhumance bu doon kër la ñu ne Souleymane Ndéné Ndiaye ci buntu gannaaw ba la jaare. Journal bi nañu ki daaneel Abdoulaye Wade fekki na ki wutu Abdoulaye Wade mu di Macky Sall. La Tribune nañu li fi ne woon jugu fi, gaa ñi doxuñu jëm kanam. On prend les mêmes et on recommence. Dañuy jël ñi fi nekkoon di tàmbali ak ñoom. Macky Sall jël na Souleymane Ndéné Ndiaye boole ci langam ba noppi nag taxaw di xaar ana ñan la ci mën a boole. Réew mi Quotidien nañu Souleymane Ndéné Ndiaye dem na fekki njiitu réew mi. Mu des nag léegi Alioune Sow ak Modou Diagne Fada ne ñoom it ñoo ngi toog ci salle d'attendre bi di xaar ku leen woo. Journal bi boole ko xëy di ñu fàttali li fi Souleymane Ndéné Ndiaye yàkkoon transhumant yi. Les Échos nañu la mu waxoon yépp moom Souleymane Ndéné Ndiaye wanaasu na ko. Le Quotidien ne ko wax waxeet la def. Ma wax ci mbiri Khalifa Sall, doyen des six d'instruction di Samba Sall. La Sénégal nee nañu tuuti ko noon mu am lu ko mitti ci yëf yi ndax keroog ba Idrissa Seck demee kaso bu Rebeuss doon seeti Khalifa Sall génn bëggoon a def déclaration ci buntu kaso ba coow amoon fa, garde pénitentiaire yi duggoon ci loolee fekkuloon ci réew mi doyen des six dafa fekkoon juge Samba Sall génn réew mi moo tax tuuti ko noon ñu sanctionné ko ci jëli daan gàll ci ndoddam. Li ñu naan ay du yam ci bopp borom la Sénégal nañu moo am ci mbir mi ndax mu Idrissa Seck di Omar Sarr di Abdoul Mbaye seeti gi ñu seeti Khalifa Sall ak médiatisation bi ci am tax na Khalifa Sall 20 wisit yi mu doon am léegi wàññi nañu ko, 10 wisit kese lay am. Vox Populi nañu Khalifa Sall annulation gi muy sàkku ngir ñu neenal procédure coowal caisse d'avance gi ñu koy toppe ba yóbbu ko ca kaso ba yëf ya ma nga ca loxoy chambre d'accusation ci moom la ëllëgu Khalifa Sall aju. Ñu ajji enquête dina kay mi xëy ajji diwaanu Bittanti ak la ci aju. Gëstu bu xóote yàlla yéene kay bi xëy def ci diwaanu Bittanti ba gaal ga suuxee ba yóbbu 20 bakkan ak benn 10 million ya fa nguur ga yóbbu woon. Enquête dina kay nee nañu nañ ko séddalee moo di ña faatu ca ndox ma seenu njaboot ku ca nekk jox nañ la 420 000, ña ca mucc mu di rescapé ya ku ci nekk ñu jox la 43 000. Président Macky Sall yéene kaay bi nañu ñoo ngi koy séentu suba ca diwaanu Bittanti. Les Échos mel ne ku naan ñu na moytu li dal Omar Gueye kub délégation dal ko ne ba yëf ya xewee ca ëllëg sa Omar Gueye ànd ko délégation ne dañuy dem Bittanti xooli askan wa jaale leen masawu ji leen muy ministre de la pêche di Omar Gueye ak délégation ba ñu àndaloon ba ñuy dem ci Bittanti dañoo réer réer gu rëy.